Bassirou Diomaye Faye defal ndànk de. Waaw, defal ndànk de. Militaire dañoo saay-saay de. Ak ñoo saay-saay. Militaire yi dañoo saay-saay te dañoo capable, dañoo sañ, dañoo am fit. Ndax kii nga yebal ne ko demal mu bañ. Gis nga bu fi toogee nii te deful li nga wax, moom mu def li mu bëgg, beneen militaire da koy def te boobaa doo ci mën dara. Boobaa doo ci mën dara. Beneen doomu aadama ñu bëgg ko def comme yow ni nga comme ni Macky Sall def nii, ne décret bi nañ ko yóbbu fii, nañ ko affecté fii. Léegi moom mu décidé moom ne du dem, day toog. Beneen militaire da koy def te kenn du ci mën tous, dara lañ ci dul mën. Moo tax ma naan sénégalais ñun ñëpp nañu ànd wax ak militaire bi ne ko nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Loolu mooy yoon. Buñ ko seetaan mukk muy def li nga xamante ne après day retourner ci ay njabootam, wara mu retourner ci moom ba nga xamante ne dina ko andi gàllankooru àddina. Dina dem ba xolam rëyam rëyam dina ko dugal ci ay guuto yi nga xamante ne dara jaru ko. Donc nañ ko dellu si waat rek.
Naby Vision.
Waaw, nañ ko dellu si waat. Lépp Macky Sall la. Macky Sall daf leen a tayle. Macky Sall daf tey des na ñeneen, des na ñeneen encore. Macky Sall daf leen a tayle ba pare dem yoonam. Moo tax ma ne leen dee leen sóolaale ëllëg. Ëllëg lu mat a sedd la. Nit bul xool tey rek, suba am na, gannaaw suba am na, weer bu dee am na, at am na, yeneen at am na. Waaye nga sóor tey rek ndax lan? Lépp a ngi neex, lépp a ngi baax, xaalis baa ngi baax, jeeg jaa ngi baax, lu ma bëgg a def def ko, tout ça. Waaye sóoraale après les conséquences, ndax tout le temps ñu naan Yàlla mayewul, dafa able. Donc nag delloo si waatal sa xel ci armée nga nekk. Tey benn attentat warul am benn Sénégal, benn problème warul am benn Sénégal, ndax da ngeen a war a aar askanu Sénégal. Waaye léegi tey bu ñu la tëjee ci kaso bi, enquête la, laaj la lu tax nga def loolu, nga wax, joxe explication, ñu tëj la ci kaso bi, doo lor say njaboot. Ana sa salaire? Kan moo lay dimbali? Kan moo lay awu? Kan mooy taxaw say njaboot? Ah, te yow militaire nga.
Naby Vision.
Wax dëgg Yàlla, yow yaa topp ci chef bi, yow yaa topp ci chef bi. Donc dellu si waatal sa xel, dellu si waatal sa xel. Bul def li nga xamante ne après ci biir danga koy rëccu. Bul def loolu, dellu si sa xel. Bassirou Diomaye Faye soxorul, iñaanul, bañu la. Dafay ñëw fekk fi ay loi, loi yooyu lay topp. Li ci baax mu jël ko, li ci bon mu sànni ko. Donc demal, demal fiñ la affecté, nga dem fa liggéey fa ak jàmm. Bu fa andi xeex de, bu fa andi attentat, bu fa tiire bal kenn nag, dégg nga? Bu fa tiire bal, bu fa gaañ kenn. Voilà, xam nga yéen militaire da ngeen a sañ, da ngeen am fit, dégg nga? Demal rek nga liggéey moo gën. Ah, colonel, xaw ma colonel, xaw ma chef, xaw ma adjudant chef, xaw ma lu mu doon. Yaa ngi déconné le. Sa papa de bu la yónnee ne la demal ma fii toog fa 3 weer, dangaa war a dem toog fa, def fa 3 weer. Bassirou Diomaye Faye du sa papa ci jur, moo la jur dëggantaan, waaye sa papa la ci mooy sa chef, ndax mooy président Sénégal. Ndax tey jii moom signé wul décret bi, sa président bi nga daan àndal Macky Sall moom moo signé décret bi ba pare. Ki nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, moom rek laa wax de, bu signé woon décret ne dalaa bëgg a affecté feneen, dangaa war a dem. Waaye ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye moom signé wul décret, te même bu ko signé woon sax, bu la ne woon demal fi, danga war a dem. Waaye yow déedéet, yow nga ne doo dem. Te pourtant ñun ñii, ñun ñoo tax nga nekk armée, ndax da nga nekk armée pour ñoo aar ñu, pour aar suñu koom-koom, aar suñu lépp. Waaye yow tey jii lu day ne président du Sénégal gis ne yóbbu nañ la beneen dëkk, yóbbu nañ la feneen, da nga war a. Mais fu mu toll nii polémique bi ngay andi nii yëpp amul benn important, ndax soit li tooy ci yow lay jógee rek, ndax li tooy du jóge ci président bi, ci yow lay jógee. Soit da ngay démissionner, soit ñu dàq la, tëj la, wala soit nga am yeneen problème te jaru ko. Ndax ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye mooy sa chef, bu la nee demal fii, da nga war a dem foofu. Waaye moom waxu la ko, daf fee ñëw fekk fi dara, mu jàm mu càmbar ko, gis ne dañ laa affecté feneen.
Waaye yow it ngal la da nga war a dem, ndax yow serviteur kese nga, serviteur kese nga. Armée Sénégal ngay gis doomu aadama yi nga xamante ne dañuy am alal te kenn xamul lu tax ñuy am alal ju mel noonu. Waaye ak lépp lu mu mënti doon, Bassirou Diomaye Faye sa serviteur la, danga ko war a servir, danga ko war a aar. Waaye fu mu toll ni yow bëggoo dem, bëgg ngaa dem, xamoo fooy teg sa tànk. Ah, te nga xool ci Yàlla rek nga dem di moo gën. Demal, Bassirou Diomaye Faye mooy sa patron, demal.
Naby Vision.
Demal beneen fi ñu la yebal noonu, demal foofu. Waaye dem fak yar, dem fak teggin. Bul créer attentat, bul créer affaire bandi, bul créer affaire woyu, bul créer affaire yeneen ak yeneen pour ñu nangu dëkk bi, parce que yéen da ngeen a capable, da ngeen a am sañ-sañ. Donc ñu ngi lay wax ne rek demal, da nga ñëw pour aar sénégalais yi, n'est-ce pas? Léegi nag affecté nañ la feneen, demal nag yow it nag ah.
Waaw, salaam salaam salaam, jantal bu Sonko la. Waaw, ñu ñëw ci général Kandé mi. Bon, général Kandé, poste bu mu yónnee, parce que moo nekkoon chef suprême des armées de terre. Donc nag Macky Sall bi muy dem la ko joxoon poste, la ko nommé woon poste boobu. Lan moo tax Macky Sall nommé ko woon poste boobu? Parce que Macky Sall moom mi ngi dem, yow yaa ngi dem sa yoon, sooy nekkatul Sénégal ngay neme waate pour lan? Kon xel war naa tey foofu, xel war naa ñaaw njort ci loolu.
Naby Vision.
Donc léegi fal na ko, teg ko fii muy chef armée bi. Waa léegi Macky dem na, ñeneen ñëw nañ. Waa ñooñu bu ñu amee ñaaw njort, mais dañ koy dindi, mooy dëgg, mooy yoon. Jomaay lu mu def ni man ànd naa ci. Ku ndëbin rey sa maam, boo seen lu ñuul da ngay daw. Macky moo ko fi bàyyi te Macky nekkatu fi. Lu tax Macky bàyyi ko fi kenn xamu ko fi. Lu tax Macky nommé ko poste boobu kenn xamu ko. Ñoom ñëw nañ, Macky dem na, ñëw nañ, nan ko génne poste boobu yóbbu ko. Mooy dëgg, mooy yoon. Macky moo ko fi bàyyi woon, Macky dem na, moom na dem ànd ak Macky, c'est tout. Loolu mooy wax ci leen. Lu fi waaye wax da nga seytaan, da nga naafeq. Beneen bi mooy dama bëgg ngeen noppal Sonko. Sonko sonn na. Man Sonko xaw ma kañ lay noppal. Billaahi wallaahi, Sonko xaw ma kañ la. Lu xew ñu ne Sonko, lu xew ñu ne Sonko, mais noppale Sonko amul niveau di wàccee armée, di wàccee ay colonel, di yéegale ko, amul niveau boobu. Parce que premier ministre kese la, moom gouvernement bi la gérer, mais wàllum état yoonam newu ci. Loolu chef de l'état la, kooku Jomaay moo koy def, mais du Sonko. Jomaay moo jël sa waay yóbbu ko Inde, affecté ko foofu, yóbbu ko foofu, mais du Sonko. Mais nag lu xew ñu ne Sonko, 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 mais man Sonko, man Sonko.
Naby Vision.
Doo leen noppal doomu jàmbur ji te Yàlla tax. Noppal leen Sonko te Yàlla tax. Lu tax doon wax Jomaay? Mais da leen wax Jomaay, muy Sonko rek. Sonko xanaa mel ni Sonko fi ne. Sonko du président, Sonko du chef de l'état, Sonko premier ministre kese la. Mais lu xew ñu ne Sonko, lu am ñu ne Sonko, lu def ñu ne Sonko. Sonko sonn na. Beneen bi maa ngi dégg Madiambal Diagne di wax. Gis nga Madiambal Diagne waxam yëpp dafa bëgg a andi polémique au niveau ci armée bi. Mais Madiambal Diagne yemal sa place te xam na ne ñi ngi ko sekkal ay doflan, ñi ngi ko sekkal ay doflan, ñoo la gën a mature. Waaw, ça va, ñoo la ëpp xel, ñoo la gën a nekk nit, ñoo la gën a wér, ah, ñoo la gën a jàng, ñoo la ëpp xam-xam. Yemal ngay jéem a diaboliser nii, di jéem a ay rebelle, ay Seck Kandé nii rebelle, Seck rebelle nii moo tax ñu jël ko yóbbu ko fee, Seck di jéem a diaboliser nit ñi.
Naby Vision.
Gis nga yow Jomaay moo ko def. Gis nga Jomaay, yow Madiambal Diagne, Jomaay dafa war a jóg say mbir. Yàlla xam na ko, parce que yow tu es nuisible, parce que yow da yàqkat nga, yow yàqkat nga, tu es nuisible dans la société. Yow sa genre yi dañ leen war a jël rek sànni na la. Jomaay moo war a def képp kuy yàqkat. Jàmm taxulaa jóg, jàmm de yow dafa réew mi taxulaa jóg, yow yàq moo la taxaa jóg, ñu jël la tegee la nele. Jomaay moo war a def loolu, jàpp gaa yi di tëj. Billaahi wallaahi, di ngeen xam seen bopp. Mais dama bëgg ngeen noppal doomu jàmbur ji muy Sonko, noppal leen Sonko.
Dëkk boo xam ne xottu butéel su la jamee sax wala sa biir daw, soo demee hôpital dee.
Naby Vision.
Kooku fu mu amee 40 milliards yu muy maye yéen xaaju presse naa feq bi ñoom Madiambal Diagne. Macky Sall moo ko tey signéwul ndeyu décret bi. Xaalis boobu noonu ñun duñ leen ko baal de.
Yéen daal loo leen bëgg mooy seen doom yi di gën di tekki, dem ci école yu baax yi, yeneen xaaju population sénégalais bi seen doom yi di gën di yees. Yéen yéen a bon waay. Mais naa leen wax benn affaire de xaalis di ngeen ko fay ci far force.
Naby Vision.
Ñun peuple sénégalais bi dañoo digal suñu njiit yi ne buñ leen ko baal, c'est l'argent du peuple. Ñu dugal ko ci école bi, dugal ko ci napp bi, dugal ko ci santé wërgu yaram bi, defar suñuy tali, defar Sénégal baax. Yéen yéen a bon waay, jéem leen a changer jikko. Ngeen bëgg a jël lépp moomoo ko.
Mbokk, damay indi sama gis-gis ci réew mi, donte ci laa bokk, moo tax may indi sama gis-gis.
Naby Vision.
Réew mi dafa am ay yàqkat yoo xam ne baaxunu guddi, baaxunu bëccëg. Ñi ngi yàq ci saayir, ñi ngi yàq ci baatin. Saayir si mooy fay ay influenceur, ay journaliste, ay média, xeet yu mel noonu pour ñu yàq mooy saayir si. Baatin bi nag dinaa ci ñëw, beneen xeetu yàq la, dinaa ci ñëw ci kanam tuuti. Xam ngeen ne jamono yële passé bi président Diomaye Faye gagné ba mu am semaine.
Naby Vision.
Dem leen ngeen xool vidéo yi. Damaa def benn vidéo ma ne président Macky Sall day perte na réew mi, waaye mënu koo digérer ci xol bi. Ma ne leen Maroc gëm jëm fa lay toll di yàq ci saayir, di yàq ci baatin. Ma ne man de la ma waxoon lu am la.
Naby Vision.
Ndax làmbatuma woon rek di ko wax. Bëkki démboo Njaaye la ko Maroc ak France ne ko génneel sa loxo ci politique Sénégal. Xanaa kon am naa dëgg. Lan moo ma ko waxoon? Te ni ma leere sama rëdd baaraam yi la ma leeree. Wallahi xas yi mi bàyyeegul. La ca topp.
Naby Vision.
Motut 11 fan, 11 fan nett gi lay toll. Ma def benn vidéo ma ne boobu maa ngi waaj màggalu Daaru Salaam. Ma ne leen yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw di yàqal Diomaye ak Sonko yenn ci média yi, ma ne leen fiscal yi ngi ñëw léegi dal seen kaw. Foog naa noonu laa ko waxee woon ni vidéo yi yàggul dara, ma dugul 15 fan. Nu mu defee, nu mu demee bëkki di moo njaay la ñun kenn ku ne jot na sa convocation pour wàññi ne carrément da ngaa war a fay.
Naby Vision.
Ma ne Wallahi awma benn benn renseignement ci état bi, barke Xadim Rasul. Waaye lépp luy yàq jëm ci Diomaye, jëm ci Sonko, jëm ci réew mi, xanaa ma noppi. Mais wallahi bari na lu ma ci suñu borom di wax di woon. Waaye nag man duma yo saa xeet yooyu bëgguma ko, parce que yooyu amul njariñ. Loo ci mënta saafara jërul wër di wax. Loolu moo tax yu baree bari jëru ko. Mais boobu maa ngi lancé alerte pour wàññi wan journaliste yi ne leen téye leen état bi, bu ngeen téye ngeen ànd liggéey, ngeen liggéey réew mi. Bu ngeen leen bëggee indil jafe-jafe, xam ngeen ne du baax ci yéen. Te état nguuru Diomaye ak Sonko ci képp ku dal ci seen kaw ci àddina ak koo mën a doon, Yàlla weer la.
Naby Vision.
Barke Alxuraan du caaxaan, ku dal seen kaw Yàlla weer la. La ca topp mooy wax naa leen léegi ñu leen xeexu saayir ak xeexu baatin. Wax naa leen xeexu saayir si baatin bi nag, mais état bi fit bi daanu nii, ancien régime bi ñu ñàkk jom lañ. Yéen amul fi ngeen jaar ak Sonko ci xërëm, ci jalan, ci boxaaba ki maman.
Naby Vision.
Yàlla weddi loolu, weddi leen yéen jox ko réew mi. Bu ngeen demee ba tey jii ngeen mën a jëlaat seen xaalis di wuti ay boxaaba ngir tas diggante Sonko ak Diomaye, ñàkk ngeen jom. Billahi yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, yéen a di saay-saay. Te kilifa goo xam ne bu ngeen xamoon turam àddina tukki, xaalis bari la génne ñu wut ay buxaaba yu kenn xamut lan la pour diggante bi na bu nekk jàmm na jeex. Ndax dafa am tey ay bukki yoo xam ne bëgg nañoo jàpp ci béy yi, te am na ku leen te mën a jàpp ci béy yi.
Naby Vision.
Am na koo xam ne ñoo xam ne bëgg nañoo naan ci sow mi, te xam nañ ne sow mi naan ci du yomb parce que gétt gi am na gardien. Ñu bëgg nag bo gardien beeg borom gétt gi am jafe-jafe, muy Sonko ak Diomaye. Ma di leen jox nag pour yéen ñi nga xam ne yéenay jabar.
Di ay buxaabaaki xërëmkat. Barke Alxuraanul karim, li ma leen wax jàpp leen ko. Ñaar la, muy président Diomaye ak Ousmane Sonko. Kenn ki ci ñoom ñaar, du ma tudd benn tur, mais samp la am boo xam ne samp cosaan la ak kan naqaree éliminé. Wallahi, demal nga topp seen cosaan baagee waajuram yu góor wu jigéen wax la lool.
Naby Vision.
Donte naam gëmu ko woon sax, mujj na ba gëmu ko, waaye à la fin nii ni gëmaat na ko. Kenn ki nag, lu ko dimbali ci àddina mooy taxoo njàpp. Saa bu jàppam tojee mu jàppiwaat. Kenn ki boo koy njabar ba diwén ak fu njabar mën a nekk ci àddina, mënoo ci moom ñaari dërëm, ndax njàppam du toj 5 minutes ba ngeen di waxtaan ni bu njàppam tojee mu jóg dem jàppaat, ñëwaat toog waxtaan ak yow. Même buy tëdd njàppale tëddaale, te bu tojee ci guddi gi bu ko yëgee day jóg dem jàppiwaat. Ku naqaree njabar a ngi noonu. Kenn ki fu njàppam tojee mu jàppiwaat.
Naby Vision.
Te wallahi, képp koo xamante ni si ne melokaan bii nga mel, ku yor njabar di njabar di la wut si dafa dof, xamul li xew. Au lieu que njabar gi dal ko, mais ci sa ko la jëm si. Kenn ki fu njàppam te jàppiwaat na, foo ko fekk mën naa julli. Billahi wallahi watallaahi, aka baax. Man Yàlla moo bëgg loo Ousmane Sonko sama xol bi, ndax mbaaxam ak jullitam moo tax du ma romb ko wax lu ñaaw. Ku ma romb ngay wax wax ñaaw, bala ngaa àggali ma puus jàll, du ma la xool. Aw ma jotu déglu ko wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Mais c'est très attention. Borom réew mi fi jóge nag, maa ngi gis nii sa gàcce fii ci biir réew mi, ci biir Sénégal du yàgg dara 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 sa gàcce. Barke Xaadim Rasul, Xaadim Rasul, billahi maa ngi gis nii sa gàcce boo teggu sa loxo ci réew mii.
Naby Vision.
Nañ dem rek. Waaleykum salaam wa rahmatulah.